A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaam ala rasulillah. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, waa kër Xaadimu Rasul alayhi salaam, noo ngi leen di nuyu te fas yéene dikkaleen lii di waxtaan wu am solo wu noo ngi koy def ngir jëme ko ci li nga xam ne moo di bokk jullit yëpp, rawati li nga xam ne moo di waa kër sunu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul alayhi salaam. Waxtaan wi nag ñoo ngi ko fas yéene def ak kenn ci kilifa yi nga xam ni Yàlla def na ci ñoom lenn ci li nga xam ni jamono laaj na ko, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digle ko, mu di tawhid bu mat sëkk, li nga xam ne moo gën a am solo ci nit muy tawhid. Ki nga xam ne moom lañ koy defal nag moo di Sëriñ Mahmoudan Ndiaye, nekk di kilifa gu mag ci wàllu islam, taxawaayam rafet sëkk ci diine ji ak ci àdduna bi yëpp, ngir di tasaare loo xam ne luy jariñ islam lay doon. Guddeem yëpp, bëccëgam yëpp, subaam yëpp, ngoonam yëpp, dundam yëpp, mi ngi ko sacrifié ci biir diine islam. Kooku kon yaakaar naa ni képp koo xam ne mi ngi waxtaan ak yow, war nga cee bàyyi sa xel, teewal sa xel, taatam sa xol, ubbi say nopp te fas ko yéene diglu. Te yaakaar naa ni boo ko digloo, amaana nga jële ci njariñ ci dunya wal axira. Moom Sëriñ Mahmoudan nag, bis bi nga xam ni moom lañ fas yéene teew ak moom, def ak moom waxtaan bi, moo di samedi le 18 mois de juillet 1987. Kon moom la ñu fas yéene leen digtal, duñ ci sori, nu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Sëriñ Mahmoudan, mu wéy ak yéen ci biir waxtaan wi. Bismillah sëriñ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أبتدئ الإملاء باسم الذات الحلية. Danaa tàmbalee sama waxtaan tey ci jëmmi sunu borom mu kawe ma. Li njël bi nag waxtaan wi bi ci jëkk noo ngi ko dale ci Serigne Touba, daanaka it ci la yem, ndax Serigne Touba ëmb la boo xam ni ëmb na mboolem yu baax ya ak baaxteef yépp, mi ngi ci biiram. Fa ñuy tàmbalee waxam nag, jant bu nekk dañu koy war a xam ne dana am fajar. Lanu xam ci fajar yi Sëñ Touba nag, ku ñu wax Sidina Seexu Umarul Fuuti yu bàyyi ko na Fuuta Jalañ dikk ba ci àllub Touba bi, xat yi man ca bu yàgg. Sunu boroom dogal ba nga xamee ni dikk na fi, mu wax ni daa nekk Fuuta Jalañ seen leeruk Tuubaa gi, muy daw dawaan ci àll bi mel ni kéwal. Mu fas yéene moom cërub Tuubaa bi, moom leer googu tax mu dikk ànd ak turi Yàlla am ak i listixaaram ak i julleem di rëbb leer googu. Ba mu ko rëbbee ba rëbb ko ci gàpp boo xam ne bii mag mu wérama ko wax, diirum 28 fan la ko rëbb. Mënta fexe ba jàpp ko, mënta fexe ba jege ko, mu xam ni daf dul boroom, mu door a àgg Mbàkke Bawal. Naka àgg Mbàkke Bawal, fekk fa buntu kër bi sant Mbàkke, bi sant Buso, bi sant Ñang, bi sant Jatara. Mu dajale leen, nuyu leen, ni leen leer gi mu gis fii ci seen ginnaaw moo ko tax na jóg. Ñu ne ko leer googu de nun bëgg na noo toxu Saalum wala nu wañar bi ko toxuk Jolof, waaye danoo xam xel ni leer googu fi nu teg sunu borom, teg fi xam-xam, teg fi lislaam, sunu borom jombale na ko moom ku dul ñun. Leer googu ci nun lay la borom di jóge ci ñeenti buntu kër yooyu. Mu daal di ni moom itam iñaanul, te su ngeen dajalee gone yi nga xam ne toll nañu ci tàmbalee suturaal seen awra, dana leen wax kenn ki nga xam ne moo koy moom. Ci na ma Yàlla baal, nun muy wax gone yi toll ci takk ngemb, waaye teggi ne mooy gone yi toll ci suturaal seen awra. Sunu borom dogal ku dikk mu am lu ñu dajale gone yépp, mu di leen benn benn loo ku mu jàpp sa loxo ngëp ko, am lu mu jàng ne du kooku di kooku, di ko def ba ëgsi ci sunu maam Mor Anta Sali. Na ko ko jàpp ngëp ko, daal di koy fóon, wax ni kii day mooy moom leer gi wala mooy jur ki ko moom. Bi keroog yor yoru keroog ci waxi Sidna Omar, ci waxi Sayxu Umarul Fuuti yu keroog la Mbàkke tàmbalee daal di ni yëkkat, tàmbalee tiim askan yooye ñu ko doon làngaleel. Ñu daal di delloo Mor Anta ca kër ga, bañ gémmañ jàpp ko ni bu mu jàngi ci wenn askan leer ga di fa def, bu mu aawalu ci wenn askan leer ga di fi def, lépp nañ ko ko defal ci biir askan wi. Naka ñu ko tëyee, yar ko ca askan wa, jàngal ko ca askan wa, ba nga xam ne bii raw na, ku ko mën a jàngal nekkatu fa. Mu wañar bi ko di dégganteeg Moor Xujja Kumba ca Kokki, mooy maami sëñ Moodu Faati Xari, di déggante ak sëñ Guy Géwal, moo jur sëñ Mirina Sill. Ñu di ak maas jàngandoo, kenn ku ci nekk di bind sa morom ay leetar. Ñu daal di wañar bi ko ganeente ka ca Kokki dikk ci kii ci Guy Géwal, ñu ànd gane ji maam Mor Anta. Biir ngan googee nag ca la ñu waxtaan ni nañu sàcc daw dem Bambali jàngi ci sëñ Ahmad Sall, fóoriye ju mag ja fa nekkan. Fóoriye joojee bañ fa demee, Ba xam ne jàng nañ fa ab diir, fóor ya jooja xam-xamam ba mi ngi ko jële woon ci Tayba bi ci mag ci Tayba yi. Sëñ Tayba bi xam-xamam boobee mi ngi ko jële woon ci sëñ Siin Makumba, maam Makumba Lay. Maam Makumba Lay ak maam Siin, maam Makumba Lay ci boppam nag, ak maam Lay Kan mi sañc Siin ak maam Balla Xaye ma sañc Lappe, ñoom ñett ñoo àndoon jàngi xam-xam ci maam Matar Ndumbe ma sañcan Kokki gu mag ga. Maam Maxtaar Ndumbe moomee yett yi moo ko andi ci réew mi, turu Muhammad wu sell ak njàngum naxwu ak firim alxuraan. Kon sëñ Tuubaa ne daanaka sëyidu samaan la woon, dañu koo xamul woon, sangub jamono la woon. Foofu la xam-xam yi jaar ba tasaaroo. Xam-xam fu fa xam-xam ne nag ci réew mi tey buy sell ci yooyu rek la bàngaasoo. Maam ma ba ñu fa nekkee ba nekk fa gàpp at ak genn wàll, sori ga ñu sori woon door faa dem tax mënatu leen a jàngal, ñu ŋacc ko. Ba ñu ko ŋaccee, moom wàlli wu ñuy wax maamu ndëri bàyyi ko Ñooro dikk fa ni ko yow de ñetti jéenéer a ngi ci sa kër gi yoo xam ne ku ci raw sa moroom nga ni kii. Mu ne ko ñu mu doon, mu daal di ni ko boo amee liggéeyab wana.